Illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Yàgg fee Fall jiitaloo Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall yàgg fee. Yàgg fee Fall nu fekkee. Barke Maam Seynabou Njaay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgg fee Fall jiitaloo Fall. Barke Cheikh Modou Abdoulaye. Yàgg fee Fall nu fekkee. Barke Maam Cheikh Ibra Fall. Te ñëpp wax Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla fi yàgg tamit. Serigne Cheikh Bintou Fall yàlla fi yàgg tamit. Ak rakkam ak taalibe ak sopp yëpp. Yàlla na wér, yàlla na mucc, yàlla na jëkku ndigal lépp lu sëriñ bi joxoñ yàlla ñu ko mën. Barke Maam Cheikh Fall, barke wér, yàlla ñu teewaat déwén te kenn bañ a manqué. Barke Maam Cheikh Fall.
Di leen sant yéen njaboot gi yéen ñëpp, ñun ñëpp. Nee ñun ñëpp ñu maasi sant yàlla rek. Nee ñu ñaan it Cheikh Modou Abdoulaye Fall, suñu borom dolli ay leeram, defal ko njéggal ak tawféex. Nee di ko ñaanal it Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, suñu borom dolli tawféexam ak yërmande. Nee di ko ñaan it maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot bi. Nee ñu ngi sant ñëpp rek, mboolem ku fi teew rek. Nee li ko tàmbalee ci rakk yi mu bokkal Cheikh Modou Abdoulaye. Nee te jotaay bi ñu mën cee tudd sëñ Jiili mu soxna Kiné Ndiaye. Nee jotaay bi ñu mën cee tudd kon sëñ Jiili mu soxna Kiné Ndiaye. Teg ci sëñ Cheikh Abdou Fall mu sëñ Modou Abdoulaye mu soxna Maam Marème. Ak Serigne Saliou Fall mu soxna Abi Ngom. Ak Serigne Saliou Fall mu soxna Abi Ngom. Nga yëkkati kàddu bu baax. Ak sëñ Modou Abdoulaye. Ak sëñ Maam Lam mu soxna Maye. Ak sëñ Mouhamadou Mourtala Fall mu sëñ Modou Abdoulaye. Ak sëñ Lam Fall mu soxna Maguette Diouf. Nee na ak sëriñ Xaadim ak sëriñ Abdou Samad ak sëñ Moustapha Bassirou. Nee na ci ñim fi ràññee nag. Nee na xëy na am na ñeneen ñu teew ci njaboot gi. Waaye nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Ndax nee na yoon wi moom boo tuddee kilifa gi rek yóbbaale nga ñëpp. Nee na kon ñoom ñi teew ak ñi teewul ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Nee na mi ngi ciy teg Serigne Pape Thiaré mi ak waa këram. Nga xam ne at mu jot nii la koy defee.
Ànd koog nun.
Fam daan gàmmoo ba mu jotee ndigal la da ko daal di bàyyi.
Nee na fa mu daan gàmmoo ba mu jotee ndigal rek da ko daal di bàyyi.
Saa buy ñëw oto lépp moo ko jëndal boppam.
Nee na te saa buy ñëw otoog lépp moo koy jëlal boppam.
Te diggante Màggal Tuubaa ak gàmmu jege na lool.
Nee na te diggante màggal Tuuba ak gàmmu jege na lool.
Waaye moom sëriñ bi ko jaral loolu.
Nee na waaye moom sëriñ bee ko jaral loolu.
Ñu koy sant bu baax, di ko jaajëfal ak waa këram yëpp.
Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal ak waa këram yépp.
Ñu am positif la, waaye nag ñu fonk kër gi la.
Ndax nee na ndax ñu am pasteef lañ. Nee na waaye nag ñu fonk kër gi lañ.
Ñu ngi ko sant di ko ñaanal baax.
Nee na kon mi ngi koy sant di ko ñaanal bu baax.
Way juróom bi nii la defoon ak sëñ Modou Abdoulaye,
Nee na waajuróom yi nii rek la defoon ak sëñ Modou Ablaye.
ba sëñ Abdoulaye Fall nag ba sëñ Modou.
Ci sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ba ci sëñ Modou.
Waaw, kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Nee na kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Sëñ Modou Mamoun
Nee na sëñ Modou Mamoun it
moom sëñ Modou Abdoulaye
moom Cheikh Modou Abdoulahi.
moom it dem teew na fi ànd ak sëñ Abdou Aziz ak mbooloo mu takku ngir dundal si bis bi, bàyyi ko ba Touba.
Nee na moom it démb teew na fi ànd ak sëñ Abdou Aziz ak mbooloo mu takku ngir dundal si bis bi, bàyyi ko ba Touba.
Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Nee na kon moom it mi ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Sëñ Ousseynou Cissé, sëñ Cheikh Ndaw Tall wax na ko léegi,
Nee na sëñ Ousseynou Cissé, sëñ Cheikh Ndaw Sall wax na ko léegi.
moom it nga xam ne Ndar Fall gee ñu fa fanaan,
Nee na moom it nga xam ne Ndar Fall gee ñu fanaan,
moom la sëñ Modou Laye def délégué de quartier ba.
moom la sëriñ Modou Ablaye def délégué de quartier ba.
Waaye wax dëgg Yàlla yàqu ci dara,
Nee na waaye wax dëgg Yàlla yàqu ci dara, mu ànd koog sëñ Jili mii
mu ànd ko sëñ Jiili mi nekk ci ginnaaw sëñ Jiili,
nekk ci gannaaw sëñ Jili.
du fa def dara te laajut baat sëñ Jiili ba noppi.
Nee na du fa def dara te laajut baat sëñ Jili ba noppi.
Kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax.
Nee na kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
Loolu sax maa ngi ciy taxaw sax ba la ma jàll di fàttali waa Ndar Fall rek,
Nee na loolee mi ngi ciy taxaw balaa jàll di fàttaliwaat waa Ndar Fall rek,
xamal ne barab boobu kat
xamal leen ne barab boobu kat bi ko borom di wut
bi ko borom leenu taxul lu fu mu liggéeyal Yàlla
lenn taxul lu dul fu mu liggéeyale Yàlla
ak fu mu jaamu Yàlla.
ak fu mu jaamoo Yàlla.
Kon nag ñi nga xam ne sama borom dafa dogal, sëñ moom lay baaxee leen ko
Nee kon nag ñi nga xam ne sama borom dafa dogal sëñ Modou Ablaye baaxee leen ko ba Yàlla dogal ñoom ñu ne fa dëkke fa,
ba Yàlla dogal ñoom ñu ne fa dëkk fa, dañuy xam ne barab boobu bi Ndar
nañ xam ne barab boobu di Ndar Fall ak pàkk bi ñu toog
ak pàcc bi ñu toog ñoo yem àtt rek, ndax lépp Cheikh Ibra Fall la.
ñoo yem àtte rek, ndax lépp Cheikh Ibra Fall la.
Cheikh Ibra it lépp lu muy def
Te Cheikh Ibra it lépp lu muy def it lu muy yilif it mook Touba ñoo yem àtte.
mook Tuubaa ñoo yem àtte. Kon nag la sëñ bi bëgg Tuubaa
Nee na kon nag li sëriñ bëgg Touba bëgg ko fii fi kër gi,
bëgg ko fii fi kër gi, moom loolu la sëñ bi bëgg ci Ndar Fall boobu.
loolu la sëriñ bëgg ca Ndar Fall gi.
Waaw, ñoom daal nañ tënk ci sëriñ bi bëgg rek,
Nee na kon daal nañ tënku ci li sëriñ bi bëgg rek,
waaye nag ñu ngi leen sant bu baax,
waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal.
waaye leen jaajëfal. Di sant Cheikh Ndaw Sall mi
Nee di sant nag sëñ Cheikh Ndaw Sall mi,
nga xam moom it wax dëgg Yàlla
ndax moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool.
jàmbaar lool. Loolu wax sëñ Jiili léegi, di ko seere ci sëñ Jiili,
Ne loolu mu wax sëñ Jili léegi di ko seede ci sëñ Jili.
loolu rek moo na ci moom,
Nee loolu rek moom moo nekk ci moom mi,
ndax moom mi waxtu woo ko woowee
ndax moom mi waxtu woo ko wooyee
ne ko Cheikh nangam
ne ko Cheikh nangam
ci saasa la koy def,
ci saase la koy def.
ak lu mu tabja tabja ak lu liggéey bi bari bari ci moom ci saasa la koy def.
Ne ak lu mu tabja tabja ak lu liggéey bari bari ci moom ci saase la koy def.
Kon nag ñu ngi koy sant di ko jaajëfal ni muy taxawoon liggéey bi,
Nee na kon nag ñu koy sant di ko jaajëfal. Ne ni muy taxawoo liggéey bi,
ñu yàgg ko, ñu ñaan Yàlla ñu yàgg ko ànd,
ñu ñaan Yàlla ñu yàgg koo ànd, ñu yàgg koo taxaw
ñu yàgg ko taxaw ñu muy juróom ànde woon ak maam Serigne Fall
na waajuram wa ànde woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou Moustapha Fall.
sëñ Modou Moustapha Fall. Ñu ngi sant nag sëñ Jiili Fay ak waa Daaru Jaag,
Nee mi ngi sant nag sëñ Jili Fay ak waa Daaru Jaat.
teew na fi ànd ak ay rakkam yëpp,
Nee na teew na fi ànd ak ay rakkam ak yépp, sëriñ ak Ibra.
ñoom sëriñ ak Ibra. Sant waa Mbusnaax, ñoom Baye Fall seen teew nañ fi ci turu sëñ Cheikh Abdou, waaye taxawaay yëpp rafet na.
Sant waa Mbusnaax, ñoom Baye Fall seen teew nañ fi ci turu sëñ Cheikh Abdou Fall. Waaye nag taxawaay yëpp rafet na.
Sant sëñ Mahamadou Mbaye mais
Nee sant sëñ Mamadi Mbay mele Mohamed Mbay
Mohamed Mbaye moom muy borom Pastef,
muy borom Pastef.
amul genn gàmm gu muy woote
Nee amul genn gàmm bu ñu woote wala bu sëñ Modou Ablaye daan woote te gisoo ko mu bàyyi ko Kaolack ñëw.
wala bu suñu moom laa daan woote te gisoo ko mu bàyyi ko Kaolack ñu. Kon Kaolack bu dul moom du mbay loobe.
Nee bu fi mu doon nii Kaolack bu dul woon moom di Mbay Lawbe,
Da wax ne da nga naan kenn bàyyi ko.
danga naan kenn bàyyiwu ko.
Kon nag ñu leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal bu baax,
Nee na kon nag ñu leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal bu baax.
ñaan suñu borom defal ko tawfeex
Nee ñaan suñu borom dafa ko tawfeex moom njabootu Baye Ndiaye Mbaye gi yëpp,
moom njabootu Baye Ñaay Mbay gépp. Ndax moom xam na diggante Baye Ñaay
ndax moom xam na diggante Baye Ndiaye ak sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye xam na diggante Baye Ndiaye nag ak sëñ Modou Ablaye,
ak sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye xam na diggante Baye Ñaay nag ak sëñ Modou Ablaye. Kon te mi ngi koy doxal, mi ngi koy dundal.
te mi ngi koy doxal, mi ngi koy dundal.
Àdduna lool rek la.
Nee na te àdduna loolu rekk la.
Wëllëre dafa am solo lool.
Wëllëre dafa am solo lool, ndax maam Cheikh Ibrahima
Ndax maam Cheikh Ibra bi mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ba noppi,
bi mu jébbaloo sëñ Touba ba noppi,
dafa ne Mbàkke kat damay fasante ak yow wëllëre
da ko ne Mbàkke kat, ne damay fasanteeg yow wëllëre woo xam ne gannaaw bi mu ma nangulee njébbal gi, nga xam ne wëllëre wu du dog mukk.
boo xam ne yéen ak ginnaaw bi nga nangu la njébbal nga xam ne wëllëre du dog mukk. Kon wëllëre day mel ni moo ko njébbal ñoo ànd.
Kon wëllëre day mel ni moo ko njébbal ñoo ànd.
Day mel ni waxtu jébbal sëñ bi ba noppi
Nee day mel ni waxtu woo jébbaloo sëñ ba noppi
da nga war a fasante moom wëllëre.
dangaa war a fasanteeg moom wëllëre.
Kon nañu jàpp na kóllëre gi, jàpp na taalib.
Nee na kon nag sëñ Modou Mohamed Mbaye jàpp na kóllëre gi, jàpp na taalibe bi.
Te sant bu baax, te sant soxna yi, njabootu Cheikh Modou Ablaye bi, sëñ ak waaw, sant soxna yi muy rakk yi, bàyyiwuma ci kenn nag.
Ñu ngi koy sant bu baax. Nee na ñu ngi sant soxna yi, njabootu Cheikh Modou Ablaye gi, di sant soxna yi muy rakk yi. Nee na bàyyiwu ci kenn nag.
Waaw, sant suñu yaay yi ci biir kër gi
Nee na di sant suñu yaay yi ci biir kër gi,
ak suñu waajur yi
suñu waajur yi
àndoon ak sëñ Modou Ablaye liggéey bi ba noppi gën ñoo bëgg liggéey bi.
àndoon ak sëñ Modou Ablaye liggéey bi ba noppi gën ñoo bëgg liggéey bi.
Kon ñoom ñu leen ñaanal Yàlla yàgg leen suñ kanam,
Nee na kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal sama borom yàggal leen ci kanam, ñu yàgg seen gannaaw.
ñu yàgg seen ginnaaw. Ñi sant sëñ Ablaye Ndiaye
Nee ñu sant it sëñ Ablaye Ndiaye Tawfeex,
tawfeex ndax njabootam gépp lañu fanaan.
ndax njabootam gépp fi lañ fanaan.
Sëñ kii ne sëñ Modou nga ne ànd ak ay rakkam, ànd ak sëñ Jiile, sëñ Ablaye ak ñoom Maam Wade ak ñoom ñëpp lañu fanaan,
Nee sëñ Modou nga ne ànd ak ay rakkam, ànd ak sëñ Jiili ak sëñ Ablaye ak ñoom Maawa Daak, ñoom ñëpp fi lañ fanaan, kenn desul.
kenn desul. Kon nag ñoom ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Nee kon nag ñoom ñit ñu ngi leen di sant bu baax.
Sëñ Ablaye ñu ngi koy sant di ko ñaanal
Sëñ Ablaye ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, yàggal njabootam ci gannaaw,
suñu borom yàggal ko fi, yàggal njabootam ci ginnaawam. Ndax moom boo tuddee sëñ Ablaye rek
ndax moom boo tuddee sëñ Ablaye rek sa xel
sa xel daan lapp ci sëñ Modou Ablaye.
dana lapp sëñ Modou Ablaye.
Kon nag ak bëgg koy def, ndax ku ne xam ne cofeelam ci Cheikh Modou Ablaye Fall moo Jiili Njaay moom.
Nee loolu nag ak bëgg koy def, ndax ku ne xam ne cofeelam ci Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar mook Jiili Njaay moom it.
Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal.
Nee na kon nag ñu leen sant bu baax, di leen jaajëfal.
Bàyyiwuñu kenn.
Nee na bàyyiwuñ kenn.
Képp koo xam ne daal suñu xel daju ko,
Nee na képp koo xam ne suñu xel daju ko,
moom bu xalaatee ne suñu xel daju ko rek,
moom bu xalaatee ne suñu xel daju ko rek,
moom moo xam ne loolu mooy ab nuyoom.
nee na moo na xam ne loolu mooy ab nuyoom.
Soxna Nogaye Ngiraan mi it
Nee na soxna Nogaye Ngiraan miit moom itam nee di kenn ci kër gi, yàgg ak kër gi lool.
moom it di kenn ci kër gi, yàgg ci kër gi lool, di ko koo xam ne sëriñ bi rek la jàpp.
Nee di koo xam ne sëriñ bi rek la jàpp,
Waaye nag def sëñ Cheikh Abdou Fall jëwriñam,
waaye nag def sëñ Cheikh Abdou Fall jëwriñam.
waaye terewul nag maanaam muy koo xam ne
Nee na te terewul nag maanaam muy koo xam ne sëriñ bi rek la am, te xam na ko te mi ngi koy dundal.
sëriñ bi rek la am, te xam na ko te mi ngi koy dundal. Waaw, kon nag xam naa sëñ bi dafa ñu fàtte rek ñu kii ko. Waaw, ko defee nag kon daal ni ngi ñaanal ñëpp,
Nee kon daal ñu ngi ñaan ñëpp,
di sant waa Touba yi, ndax sëñ Daam Seen
ñu ngi sant waa Touba yi, ndax sëñ Daam Seen
moom it sonn na ci lool.
moom it sonn na ci lool.
Ñoo leen battale woon Touba, ñu ko indi fii, moo ko taxaw ba mu ëgsi fii.
Nee na yem leen bàttale woon Touba ñu war koo indi fii, moom moo ko taxaw ba mu agsi fii.
Waaw, di sant sëñ Xaadim Pen.
Di sant sëñ Xaadim Pen.
Waaw, sëñ Fallou Mbaye moom it
Nee na sëñ Fàllu Mbay moom it
bàyyi ko ba Ndakaaru, moom yoral leen seen boobu ñuy wax Ndar Fall TV,
bàyyi ko ba Ndakaaru. Nee na yoral leen seen chaîne boobu ñuy wax Ndar Fall TV,
ñu ngi koy gis ci internet bi,
ngeen koy gis ci internet bi, lépp moo ko cay def.
moom lépp moo ko cay def. Moom moo koy sant bu baax a baax a baax, ndax dina tax ba waa kër gi ak soppe yi di gis tool xew-xew yi ci kër gi.
Nee na moom ñu ngi koy sant bu baax a baax. Nee na dina tax ba waa kër gi ak soppe yi di gis xew-xew yi ci kër gi.
Moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Nee na moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Waaw, sëñ Lamine Thiam waa Thiès it ñu ngi leen sant,
Nee na waa Thiès it ñu ngi leen sant, sëñ Lamine Thiam.
moom moo taxaw liggéey ba noonu jébal sëñ Mamadou Mbenn ci Thiès,
Nee na moom moo taxawu liggéey ba doon jébal sëñ Amdi Moodu Mbenn ci Thiès, ànd ko suñ maam Seex, ñu taal ko foofee.
ànd ko sëñ Maam Seex, ñu taal ko foofee. Waaw, Defar ko.
Defar ko.
Ànd ak sëñ Maam Cheikh ak sëñ Jili Soxna Mi Kolle ak sëñ Jili Ndeye Jabaay.
Nee na ànd ak sëñ Maam Cheikh ak sëñ Jili Ami Kolle ak sëñ Jili Soxna Ndey Jabaay.
Ba ci sëñ ba ci sëñ Cheikhouna.
Ba sëñ Cheikhouna Thiès.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp.
Ba ci Baye Saliou.
Ba ci Baye Saliou.
Ñu àndandoo liggéey bi muy liggéey bu rafet.
Ñu àndandoo liggéey muy liggéey bu rafet.
Yóbbu ko ci kër Maam Cheikh Fall ga.
Yóbbu ko ci kër Maam Cheikh Fall Teg ko ci loxol sëñ Amdi Moodu Mbenn.
Teg ko ci loxo sëñ Mamadou Mbène. Kon nag loolu.
Nee na kon nag loolu.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi ciy sant bu baax a baax.
Sëñ bi tegloo ko ci loxo sëñ Saliou Fall rakkam.
Sëñ bi tegloon ko ci loxo sëñ Saliou Fall rakkam.
Moom sëñ Modou Moussa Fall.
Moom sëñ Modou Sa Fall.
Kon nag loolu day liggéey bu am solo.
Nee na kon nag loolu day liggéey bu am solo.
Mboolem ku ci def sa dërëm rek.
Mboolem ku ci def sa dërëm rek.
Baa nga def saw ñaq.
Mbaa nga def ci saw ñax.
Yàlla na suñu borom fay.
Yàlla na ko suñu borom fay.
Cheikh Sidi Diop it.
Nee na Cheikh Sidi Diop it.
Di kenn ci kër gi.
Di kenn ci kër gi.
Waaw, bokk ci njabootu Cheikh Modou Ablaye.
Bokk ci njabootu Cheikh Modou Ablaye.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Ndax gis nañ taxawaayam.
Ndax gis nañ taxawaayam.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Gis nañ pas-pasam.
Gis nañ pas-pasam.
Ak pastéefam.
Ak pastéefam.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Ak jàpp gum jàpp kër gi.
Ak jàpp gum jàpp kër gi.
Jàpp ko njabootu Cheikh Modou Ablaye.
Jàpp ko njabootu Cheikh Modou Ablaye.
Waaye yemalewu ko sax ci njabootu Sëriñ Modou Ablaye.
Waaye nee na yemale ko sax ci njabootu Sëriñ Modou Ablaye.
Da ko wéyal ba ci mboolem képp koo xam ne rek.
Nee da koo wéyal ba ci mboolem képp koo xam ne rek.
Lu baax rek nga bëgg.
Lu baax rek nga bëgg.
Wala sëriñ bee la ñor.
Wala sëriñ bee la ñor.
Wala nga ne ci biir yoon bi.
Wala nga ne ci biir yoon wi.
Kon moom ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na kon moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Di ko jaajëfal.
Di ko jaajëfal.
Sëñ Matar Sène.
Nee na sëñ Matar Sène.
Moom it teew na fi moom it.
Moom it teew na fi.
Di yëngu ci wàllu politique bi.
Di yëngu ci wàllu politique bi.
Ñëw na fi di biig ba sargal ñu.
Ñëw na fi biig ba sargal ci bis bi.
Ci bis bi. Waaye ñu bokk dëkk ak moom fii ci kër Seex.
Waaye ñu bokk dëkk ak moom fii ci kër Seex.
Waaw, muy koo xam ne daana fi ñëw lu jiitu tey.
Muy koo xam ne daana fi ñëw lu jiitu tey.
Daa nemmeeku njabootu sëriñ bi.
Daan nemmeeku njabootu sëriñ bi.
Di ñu nemmeeku.
Di ñu nemmeeku.
Kon moom it.
Kon moom it.
Ak délégation bi mu àndal bi Teew fi.
Ak délégation bi mu àndal. Teew fi.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Suñu borom defal ko tawfeex.
Suñu borom defal ko tawfeex.
Dimbale ko.
Dimbale ko.
Liggéey bi muy liggéeyal.
Ci liggéey bi muy liggéeyal.
Réew mi.
Réew mi.
Ak li muy dagaan.
Ak li muy dagaan.
Di ko wut.
Di ko wut.
Muy cër bi muy sàkku.
Muy cër bi muy sàkku.
Suñu borom defal ko.
Suñu borom defal ko.
Barke Cheikh.
Barke Cheikh Ibra.
Waaw, ñu ngi sant sëñ Maguette Mbaye.
Nee ñu sant sëñ Maguette Mbaye.
Ndax moom waxtu wu nekk mi ngi fii.
Ndax moom waxtu wu nekk mi ngi fii.
Bàyyi ay yitteem.
Bàyyi ay yitteem.
Ne ci kër gi.
Ne ci kër gi.
Te bu fi nekkee.
Te bu fi nekkee.
Cheikh Modou Ablaye la fi nekkal.
Cheikh Modou Ablaye rek la fi nekkal.
Kon njaboot sëñ Modou Ablaye gépp la fi nekkal.
Kon njabootu sëñ Modou Ablaye gépp la fi nekkal.
Waaw, kon nag moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na kon nag moom it ñu ngi koy sant bu baax.
Di ko jaajëfal.
Di ko jaajëfal.
Xam naa daal cant moom mënut a weesu sant.
Nee na xam naa daal cant moom mënta weesu cant.
Waaye ab xol bu seddee.
Waaye ab xol bu seddee.
Mënut a weesu xol bu sedd.
Mënta weesu xol bu sedd.
Waaye yëpp nag dajale ci ñun.
Nee na yooyu yëpp nag daje na ci moom.
Ndax gis naa ni ngeen farloo.
Nee na ndax gis na ni ngeen farloo.
Ci liggéey sëñ Modou Ablaye.
Ci liggéey sëñ Modou Ablaye bi.
Lu ma woote rek.
Nee na lu mu woote rek.
Su ma séenoo ci kanam seen leen.
Nee na su ma séenoo ci kanam seen leen.
Su ma geesoo ci ginnaaw seen leen.
Su ma gëstoo ci gannaaw seen leen.
Wet gu ma xool gis leen.
Nee na wet bu mu xool rek gis na leen.
Kon nag maa ngi leen sant bu baax.
Nee na kon nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal.
Di leen jaajëfal. Ñaan suñu borom dolli seen i xéewal.
Di ñaan suñu borom dolli seeni xéewal.
Dolli seen i teraanga.
Dolli seeni teraanga.
Dolli seen i sutura.
Dolli seeni sutura.
Dolli seen i barke.
Dolli seeni barke.
Guddal sunuy fan.
Guddal suñuy fan.
Wéral sunuy cër.
Wéral suñuy cër.
Barke borom ci bis bii.
Ci barke borom bis bi.
Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lu waay ñaan ci barkeem.
Ndax lu waay ñaan ci barkeem.
Suñu borom dina la ko defal.
Suñu borom dina la ko def.
Kon nag ñu ñaan ci barkeem.
Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeem.
Ci bis bi tedd bi ñu fanaan.
Ci bisam bu tedd bii ñu fanaan.
Doon màggal ak feeñ jamonoom.
Doon màggal ak feeñ jamono.
Di ko sante suñu borom.
Di ko sante suñu borom.
Ngir feeñ bi mu feeñ jamono.
Ngir feeñ gi mu feeñ jamono.
Sallallahu alayhi wa sallam bu feeñ toon jamono.
Sallallahu alayhi wa sallam bu feeñtoon jamono.
Waaw, kon jamono du mel nii.
Kon jamono du mel nii.
Ndax ku ne gis na lim def ci jamono ji.
Ndax ku ne gis na lim def ci jamono ji.
Ñun soppee àdduna.
Ñun soppee àdduna.
Lépp day baax baax.
Lépp di ay baax baax.
Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeem.
Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeem.
Suñu borom defal ñu fan gudd lool.
Suñu borom defal ñu fan wu gudd lool.
Defal ñu wér.
Defal ñu wér.
Doolu suñuy xéewal.
Dolli suñuy xéewal.
Doolu suñuy yor.
Dolli suñuy yor.
Ndax Baay Faal kat dafa war a yor.
Ndax Baay Faal kat dafa war a yor.
Lu Waaye di yëngu rek.
Nee lu waaye di yëngu rek.
Suñu borom def barke.
La ci suñu borom def barke.
Lépp loo bëgg ba lépp loo bëgg a def.
Ba lépp loo bëgg a def.
Da nga xam ne alal la koy def.
Te nga xam ne alal la koy def.
Loolu yomb la.
Loolu yomb la.
Ndax koo xam ne.
Ndax koo xam ne.
Sa jaamu yàlla.
Sa jaamu yàlla.
Lu ci ëpp.
Lu ci ëpp.
Daa féete ci joxe.
Daa féete ci joxe.
Ak xidmatu.
Ak xidmatu.
Kooku da ngaa war a yor.
Kooko da ngaa war a yor.
Da ngaa war a wér.
Da ngaa war a wér.
Kon nag ñu ngi koy ñaan bopp, leen ko ñaanal.
Nee kon nag ñu ngi koy ñaanal boppam, di ko ñaanal mbooloo mi yëpp.
Maa leen ko ñaanal. Maa leen ko ñaanal.
Nee ñu ngi leen koy ñaan, di ko ñaanal boppam.
Di ko ñaanal sama bopp. Ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu jégalu kàddu yi.
Nee ñu jégalu kàddu yi.
Ñaan yàlla, yàlla ñu ko téye na ngeen déwén.
Di ñaan yàlla, yàlla nañ ko teewee ñu ngeen déwén.
Barke Xaadimu Rasuul.
Barkeb Xaadimu Rasuul.
Ñaan li Seex Mamadu Muntaxa.
Nee di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha.
Ñëpp ñaan ko maas yàgg fi te wér.
Nee ñëpp ñu maase ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Di maase di ñaanale, di maase di ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi te wér.
Waaw, ñu di maase di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi te wér.
Mu yàgg ci ginnaaw ko Seex Ibra.
Ñu yàgg ci gannaawam. Barkeb Cheikh Ibra.
Ñu ngi siyaare Sëñ Mor Talla Fall
Nee na mi ngi siyaar sëñ Mor Talla Fall bi bu baax ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gépp, njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar gépp.
ak njabootu Sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, Sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, bàyyiwul kenn.
Nee na bàyyiwuñ kenn.
Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral dolli ko tawfeex, defal ñu ko ñun ñëpp.
Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te dolli koy tawfeex te defal ñu ko ñun ñëpp.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xuma
Li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa def jëwriñ ji,
mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa def jëwriñ ji,
daa wax ne ñun ñii daal
daa wax ne ñun ñii daal
la féetale bis boobu ngir ñuy dalal, ngir ñu dalal waa, ñu dalal waa kër Maam Serigne Fall.
la féete la bis boobu. Ne ngir ñu mën di daal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Waaye bis ba nga xam ne mooy bis Cheikh Ibra,
Waaye bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Ibra,
te képp ku fi nekkal Cheikh Ibra di ko saytu,
te képp ku fi nekkal Cheikh Ibra di ko saytu, da koo def jëwriñ ji
daf maa def jëwriñ ja ngir njabootu Maam Cheikh gi bu ñëwee fekk mu fa, ma dalal leen.
ngir njabootu maam Cheikh gi buñ ñëwee fekk ko fa mu dalal leen.
Loolu nag maa ngi ci woo ñëpp.
Nee loolu nag mi ngi ci woo ñëpp, muy le 20 septembre bi ñu dëgmal ca Ndakaaru, kër Cheikh Ibra Dieng nag,
Muy le 20 septembre bi ñu dëgmal ca Ndakaaru, kër Cheikh Ibra Dieng nag, ci parcelle unité 15,
15.
ca Parcelles unité 15,
wetu école Dior, foofu école Fadia.
wetu école Fadia.
Foofu la ñuy déparé
Foofu la ñuy déparé
3 heures bu xewloo ba noppi, man mën a dem jàmmalaay ca place.
3 heures bu ñu xewloo ba noppi mën a dem jàmmalaay ca place bi.
Kon maa ngi ciy woo ñëpp nag, ku ko man rek.
Nee na kon nag mi ngi ciy woo ñëpp nag, ku ko man rek.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati.
Nee jërë ngeen jëfati.
Waaw, sëñ bi Thiaré, jërëjëf.
Nee suñu caay jërëjëf.
Waaw, kon nañu def ñaan rek.
Ok.
Amin Fall yaa amin may sa biige Kumba Fall. Amin, amin Fall, amin, amin yaa rabbi.
Ca borom la.